أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi ñuy seetaan, seen mbokk tey di Imam Khalifa Babacar Ndiaye moo dellu siwaat di leen di waxtaan ak yéen ci beneen anam, ci benn vidéo boo xamante ni vidéo bu gàtt la rek bu muy indi ngir ñu mën ci jële njariñ loo xamante ni, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo bokk ci xadara maliki yi. Mbokk yi, dañuy dégg ci jamono yoo xamante ni weesu na sax, waaye jamono yu gën a jàmp yi muy jamono yi ñu toll, saay-saay boobu ñuy tudde Eli Cheikh, El Cheikh, ñu dégg ko ci anam yoo xamante ni dafa mel ne buñ ci noppee ëllëg responsabilité yu mënti am danañ ñu taxaw laaj ñu ko ëllëg, nañu lu tax ngeen seetaanoon loolu, lu tax ngeen déggoon lu dul dëgg di ay kàcc te waxu leen ci, defu leen ci. Loolu nag moo ñu tax tey ñu indi li nga xamante ni mooy suñu position. Tey ñaan nag, ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan, dañuy ñaan rek njabootu Seydil Hadji Malick, il est temps pour ñu wax jëme ko ci El Cheikh la xawma Eli Cheikh, jëme ko ci ngóor sos nga xamante ni ñun daf ñuy rappeler Musaylamatul Kazzab ba nga xamante ni Yàlla dafa wàcce alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, ay ndawam ërtal ko ak i gaayam yi nga xamante ni ñoom la doon jéem a gëmloo ni Yàlla la. Dañ ko ërtalee ne ko Yàlla Muhammad ji wàcce na saar, saar wi nag nii la, jàngal ko ko muy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Yow nag da nga wàcce saar wala tey jii ñu dummóoyu la, weddi la, xam ni doo dara. Musaylama taxaw ne alfiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiil. Ñoom ña ngi koy wax saar wu Yàlla wàcce muy alam tara, di ca wax nan la jëflanteeg noonu yi doon jóg di jéem a màbb Kaaba ga. Moom mu ñëw di leen décriral ñay, lan mooy ñay. El Cheikh, bàyyil kàcc, bàyyil fen. El Cheikh, duma ni jullit parce que considère wu ma la jullit nga, ndax fenal nga yonent bi. Yonent bi moo ne man kaddaba alayya falyatabawwa maqaadahu fi naar. Nee na képp koo xamante ni fenal nga ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa kër boy na safara, te jullit du dugg safara. Kon bokk nga ci ñi nga xamante ni du ñu jullit, ay kàcckat lañ, ay naafeq lañ. Te innal munafiqina fi darkil asfali minan naar, ndax dangaa yor jikkoy naafeq. Te yonent bi décrire nañu lan mooy naafeq. Nee na ida xaddasa kadaba wa ida waada axlaf. Ida xaddasa kadaba ci laay ñëw. Foo toog yaa ngi fen. Man Imam Khalifa Babacar Ndiaye may wax ak yow, tase na ak yow Màkka ren ba ngay wax sa waxoo ko sax ka dend ak yow, xawma sa taalibe la, xawma sa lu mu doon, soi-disant taalibe sax lay wax wala safarandoo. Ba muy wax waaja maa gestu ne leen astaghfirullah, yaa ngi kàcc. Booba maa ngi ci jabalu rahma, muy foofu ñu naan Arafat. Bi ma interviewé député maire boobu dëkk Kaffrine ba pare, ca laa jublu si jëm ci yow. Astaghfirullah, li ko jiitu la ko jiitu ma koy interviewé, parce que taw bi ñaari taw la. Taw bi ngay wër di kàcc naan, wala say àndandoo yi di kàcc naan dangaa ñaan taw bi daal di am. Ñaari taw la ci Arafat. Dafa njëkk a wis wisal ay ndox. Lu tax booba jógoon ne dangaa ñaan? Parce que dafa wis wisal rek daal di arrêté. Yàlla soobaat tawam, nga taxaw événement ak occasion nga ciy profito, parce que loolu nga dëkkee ngir tromper xelu doomu aadama yi nga xamante ni dese nañoo way, ngir tromper xelu njaboot gi nga xamante ni ak xolu njaboot yi nga xamante ni dese nañoo way. Eli Cheikh, El Cheikh la xawma El Cheikh. Nit gor du fen, gor du fen. Sëñ Babacar Sy mi ngay jël di ko dugal ci sa wax, te mu biir te wóor ni xamuloo dara ci moom lu dul loo dégg ne sëñ Babacar Sy wax na ko wala def na ko. Gisuloo dara ci moom lu dul loo dégg ne gis na ko ci nit, mos na ko gis ci moom, wala nit mos na ko wax ci moom, wala nit mos na ko toogeek moom. Ngay wër di kàcc, ngay wër di fen, naan tase naag moom fii, tase naag moom góos ak xadaratul ilaahi ak ay tardoog ma aw. Yow waxuma sax bu fekkoon ni sax xadaratul ilaahi mën nga ko wax nga ni waaw, mais xadara, xadara, kan mooy wax xadara? Yow nga ne am nga cër ci Yàlla, yow nga ni bugguma sax tudd loolu ngay wax ni, parce que bugguma am bàkkaar ni yow ni moom nga doon nga wax ko ba pare mënuloo prononcer kalimatu xadara, xadaratul ilahiya mënoo ko wax, nga naan xadara, xadara, comme quelqu'un koo xamante ni jàngu arab, toogoo ku jàng arab. Te xam naa ni loolu sax moo nekk ci yow. Eli Cheikh, bàyyil kàcc, bàyyil fen. Ab jullit du fen. Te yaa ngi jàppe ni jullit nga, yaa ngi jàpp ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fen nga ba pare, wëlbatiku nga sosal yonent bi, sosal Cheikh Ahmed Tijani Chérif, di sosal Serigne Babacar Sy. Arrête. Ñun duñu xaar ba kenn wax ñuy sukkandiku ca la mu wax sax, parce que yoruñu habitude am lu ñu ñemewut a wax, toog ca côté ba di ko jooy. Man maay ki tase woon ak yow ca Arafat. Te et puis beneen bi ci des, mbokk yi, na ngeen yeewu, na ngeen yeewu. Gis nga lii yonent bi waxoon na ko. Waaw, yonent bi daf ni woon da ngeen di jàng balaa ngeen di jëfe seen diine. Waaw, tabax leen école yi balaa ngeen di tabax jàkka yi. Sénégal nag li ñu habitude mooy tabax jàkka yu rafet rafet rafet, waaye jàkka yooyu ña ko war a feese ak ña ko war a doxal ci boppam, njàng da leen di të wala fu ñu jàngalee. Li ma bëgg a wax foofu mooy suñu njaboot gi nga xamante ni ngelaw lu ñëw fëkk leen, ku taxaw yuuxu sa génne karaw gu bejjaaw, wala nga xulli say bët, wala nga jaxase soow ak deret sax, daal di tuur, yuuxu ñàngal, ñu ne waajaa ngi nii. Ba kañ? Bàyyil kàcc. Li ngay wax dara du ci dëgg, li ngay wax dara nekku ci dëgg. Maa ngi wax ak kenn koo xamante ni dafa ñëw di ma laaj ne ma loo xam ci moom. Waaw, ma ne ko gis nga kazaabuna, fenkat yi dàq fen moom mooy seen chef, naafeq yi dàq naafeq moom mooy seen chef. Mu ne ma waaw, comme que nee na nañ ko may fii ak 2024, xaw ma 2022. Waaw, nañu toog ba fii ak 24 20, lu ñuy toog ba fii ak 24 2022. Fii Sénégal suuf si moo nangu, Sénégal suuf si moo nangu. Lu fi waay woote ñu wuy si la, donte 10 nit la, donte 100 nit la. Te dañuy sëgg nag ci kilifa diine yi, dañuy sëgg ci kilifa yi nga xamante ni turuqu suufiya la ñu yore, ñoo am ñoo xamante ni ñoo leen ngemb di ay yéefar, ñuy taxaw di jëfandikoo wala ñuy wax loo xamante ni ku ko dégg tey boroom xam-xam, ku ko dégg te xam dara ci Yàlla, ku ko dégg te dund borom bi subhanahu wa taala, da nga xeet tarixa boobu nga xamante ni moom lay ràcc wala muy wax di jëme. Am na martaba yoo xamante ni boo ko amoon doo yëngatu, ña ko am duñu yëngatu. Bërigo bu defee ba fees, bërigo bu def ba fees du yëngu ba àdduna jukk. Kon dafa jot pour nga arrêté sa kàcc yi. Maa ngi dégg nag sa benn njaboot, xaw ma njaboot lañ ko tudde, xaw ma sa benn xale bu xamadi di menacer xale boobu di wax, muy rakk ko Abdou Fattah Sarr bi, muy Makhtar Sarr. Maa ngi koy dégg mu koy menacé. Yow ci sa bopp, bi boo nga renforcer sa sécurité. Yow El Cheikh, bis lu dal xale boobu wala lu ko wokk, ñu ngi ci sa kaw. Ne la biir te wóor la, lu ko wokk wala keneen ku takkoog moom tey taxaw di démontrer sa kàcc yi ngay kàcc ak sa fen yi ngay fen, lu wokk kooka, ñu ngi ci sa kaw. Te man Khalifa Ababacar Ndiaye maa ngi dëkk Sicap Baobab, su ma la ko waxee war nga koo gëm. Maa ngi dégg nag sa gaa ñi naan ci Arafat dafa am unk bu dal sa kaw. Booba nga waroon a dellu wat sa bopp boobu, tuub, jéggalu Yàlla, duggaat ci lislaam. Nga xam nga ni unk lislaam bëggu ci dara. Unk tey jii fu mu taxaw ci biir néeg la ñuy njëkk a yittewoo Mooy rey ko mu génn fa may wax ñu naan naamuus. Ban naamuus? Ah, occasion bu ñëw rek ngeen bëgg ko profité, mel ni yéen bu Yàlla doon wàcc tey ji ci Sénégal lay wàcc, wala bu Yàlla doon wàcc ci yéen lay wàcc. Ndax fen yu métti rek, ndax kàcc yu métti rek. Sénégal li mu wax ni suuf si dafa nangu, ku jóg woote, ñii naan maay sëtu Cheikh, ñii naan waaw man nuñ koy tuddee ci shérif laa, ñii naan man yonente laa, ñii naan man Yàlla laa. Waaw, te yow waxuma sax ay xutbul aqtaab yi ngay kàcc di wax, waaye yow jël nga sa bopp teg ko gratte. Xam nga ñàkki teggin weesuwul ngay taxaw naan fekke naa jotaay boo xamante ni dama toog, yonent bi ñëw sukk. Yonent bi nga naan dafa sukk, dama toog. Yow foo toog bi yonent bi di sukk? Foo toog? Seex ñëw feral ku laayu, jiite naa yonent bi julli. Lépp ay kàcc la. Mbokk yi, mbokk yi, delloo si waat leen seen xel, surtout yéen ndaw ñi, surtout yéen ndaw ñi. Gis nga Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan na wax ni na ngeen moytandikoo, na ngeen moytandiku mel na ñax gu wow bu saxatul ci suuf, te ngeen yor pas-pasu salguuf. L'islam la cay baax yépp Yàlla tànn na ko teg ko ci loxo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Muhammad lam ca war a jotal, jotal na ko ba keroog ba muy wax: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan." Waaw, gi benn waay bu jóge fële, xamuñu lu mu doon, xamuñu fu mu soqi ko, di kàcc di teg, bay dem bay tuutal yonent bi, di wax yoo xamante ni kenn xamu fu mu jóge. Maa ko jiite mu jullee, ah, jo foofa maa fay jiite, wala Cheikh jiite fa, maa ko jiite àjjuma, ah, ruq ba ñu di déglu ay ñoo yoo xamante ni ay kaset la, ay kilifa di ci wax. Wax yooyu nga koy jël di ko ràbb ak sa yos. May wax nga naan unk ba sa gaañi naan waaw dafa ñëwoon di la ziyaara. Ah, unk nga xamante ni fu mu nekk dañ naan la unk bi bu fi sawee, boo laalee saw mi, boo moytuwul musiba dal la. Unk bi rey leen, unk bi dàq leen. Xam nga ni boo unk dalee ca sa kaw ca Arafat, te nga xamante ne Arafat ku ko xamul mooy wax, waaye montagne yoo xamante ni ay xeer la yu tegaloo, ay xeer yu tegaloo la, ay pax am na fa, ñax am na fa, lépp am na fa. La preuve est que sax bu dara desul lu dul une semaine ou 15 jours pour ñu taxaw Arafa, ca la ñuy yónnee benn équipe boo xamante ni mooy ñëw jéem a nettoyer montagne bi yépp. Waaw, foofu unk wala si ndax mënu faa feeñ, nga naan ay naamus di kàcc di teg. May wax ñu naan dafa ñëwoon pour ziyaara si la. Bàyyi leen seen fen yi ngeen di fenal l'islam. Yàq ngeen, yàq ngeen xelu yenn doomu aadama yi ci diina l'islam. Bàyyi leen fen yi ngeen di fenal Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Kàcc rek ngay def, du leneen. Waaw, maa ngi sa lancé message nag, maa ngi lancé message képp koo xamante ni yaa ngi may dégg. Lii war nga cee wax, il est temps ñu wax ci. Lii moo taxoon ma ni naa jóg pour wax ak ñi nga xamante ni bu ñu déggee danañ delloo si seen xel. Gis nga lii defaru, lii defaru ci tarixa bi, Cheikh dank na ko ba mu nekk benn bul, mu toog ko ca loxo ña ko war a doon, te bokkoo ca yow, doo ca mos a bokk, doo ci mos, doo ci jege, da ngay kàcc rek di teg. Waaw, dank na ko ba mu mel ni bul, mu teg ko ca loxo ñam koy teg, ñam koy teg musuñu koo ndamoo, musuñu koo wax. Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu, waxam ji gën a war mat a bàyyi xel, bi ñu ko laajee ci situation àdduna ak yooyu, lan la wax? Bugg ci sax naan sawfa taraw na idan jalal xubaaru afarasun taxtakum am ximaarun. Lam leen wax lu leer la. Maodo du nekk fii naan leen day àtte boppam, fii la nekk, lii la am, lii nangam nangam, martaba bii la am. Am na loo xamante ni ku koy woote ci sa bopp nekkoo ko. Ana, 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 laysa huwa. Man la, man la di fëgg sa dënn, da ngay kàcc, doo dara, doo dara. Damaa joggati nag Maxtaar, Maxtaar ni ñu koy tuddee ci saar. Waaw, doo tus. Waaw, doo dara, da ngay kàcc rek di rëykut, di jël waxi jàmbur di ko takkaleeg say wax. Waaw, boo demee sax booy julli doo yor njàpp. Waaw, yow bu dee tardé rek, tardé nañ la bu yàgg. Ko xool sa kanam gi ak sa melokaan wi ak sa jëfin, nga xam ni dëppoowul ak daray sariya, dëppoowul ak daray turuqu suufiya.
Boo ko arrêté muy sa njiglaay te tuub dellu ci Yàlla. Boo ko arrêté wul, loo mënti waxati, insha Allahu taala danañu jóg te danañ la wax lu raw loola. Te bis boo reppee, bis boo reppee ba xoos kenn koo xamante ni tontu na la, parce que kuy fenal yonent bi, di fenal Yàlla, di dem naan dem naa ca xadratul ilaahi ak dem naa ca xadratul kubra ak yu kenn xamul, dañ lay won ni fenkat nga, doo leneen lu dul ab fenkat, naafeq nga. Te innal munafiqina fi darkil asfali minan naar. Mbokk yi, ngeen tasaare vidéo bi mu gën a yaatu. Waaw, il est temps nag pour ñu wax ci dof bi nga xamante ni kenn xamul fu mu jóge. Waaw, kenn xamul lu ko tax a jóg. Xaw ma dangaa bokk ci ay loge, xaw ma dangaa bokk ci leneen ak leneen loo xamante ni da nga nar a jóg pour yàq, waaye sa pexe moomu dana nërmeelu insha Allahu taala. Mbokk yi, lii la ñu indi woon pour waxtaan koog yéen. Man Khalifa Ababacar Ndiaye di wane ni kooku di woote naan ab xutbaaniyatul usma ak xutbul aqtaab ak yu kenn xamul, day kàcc rek, ay mooy arab yu mu dajale la di ko wax ngir nit ñi mën a jóg fott. May wax mu naan man su ma neexoon. Yaa mën a kàcc, yaa mën a fen. Yàlla jàpp weeru koor, ma jàpp weeru koor. Yow loolu du ñàkki teggin. Nit ñi seetaan la ci, kilifa diine yi yenn seetaan la ci, bañ ci wax. Ah, yow yaay kan ba nga naan Yàlla bu rëddee ma rëdd, Yàlla bàyyi rëddam fekk si ma ci sama rëdd? Da ngay kàcc, da ngay fen. Waaw, génn nga ci lislaam. Yow naa fekk nga, mushrik nga, kaafir nga. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tontowuñu xol, waaye dañuy tontu ci yëg-yëg bu ñu yëg que ni kii ku ko moytuwulee dana la sànq. Njaboot gi, delloo si leen seen xel. Képp koo xamante ni taxaw nga ci kanamam mu naan dalay jox salaatul fatihi, ma ni la sànku nga àdduna, àllaaxira bu ñëwee nga gën a perte. Waaw, da nga mel ne waaja taxawoon di woote, di yore kurusam di wird ba xëy yeewoo ji ci benn sën. Lii lañ leen di dawal, moom lañ leen di bañal. Nañu yem ci kuddu, ñu roof ñu ci goyet, te doon yi taalibe, bañ a xëcc ay martaba ki darajaat, bañ a xëcc ay maratib ak i darajaat. Doon leen ay taalibe. Serigne Abdou nee na, wax na leen ko ba tàyyi, moom day li mu choisir pour nekk ko taalibe la. Seydi Hadji Malick la mu choisir pour nekk ko taalibe la. Ay dof yu tekkiwul dara, kazaabuna yu tekkiwul dara, naafeq yu tekkiwul dara, bëgg a jóg dox ci seen xel, dox ci seen maañ, di leen gëm loolu nekkul. Arrêté leen, da ngeen di kàccel, du ngeen tus. Waaw, salaamu aleykum wa rahmatullah.